Gaynde daal nañu gagné rek mun dëkk bi neex.
ci la chaîne leader la Sen TV. Di nuyu ñi ci plateau bi ak ñi ñuy suivre ñëpp. Dañ koy dooree ak Tribune yéenekaay, mu daal di ñëw ci revirement spectaculaire bu Ousmane Sonko. Benn bi nag mu jëm ci dette cachée bi ak Ousmane Sonko xamoon na ne fi daanaka ab attentat la boo xam ne dañu ko jagleel askanu réewum Sénégal. Moom démb nag bi ñu ko invité, Ousmane Sonko xam leen ni amul woon benn levier bi mu doon wax ci coowal bor boobee. Mu ngi wax nag moom ancien premier ministre bu réewum Sénégal, en tant que chef de parti politique la doon waxee ci dette cachée ba. Aljuma Sow nag daal di ñëw ci daal di ne tendance messianique bi bu parti bi amul candidat pour 2025.
Sama doole daa jeex. Sama doole da cee jeex.
Xalaatay jeex.
Waa ji bi muy wax, ñan ñoo nekkoon ci wetam? Abdourahmane Sarr newul woon ci wetam?
Ah non, Abdourahmane maanu na ci tuuti.
Waaw, mais il était là.
Ousmane Diagne, présomption d'innocence.
Mais il était là.
Am na grand
Mais non, c'était une conférence de presse du gouvernement.
Du gouvernement, mais
Ce n'est pas une conférence de presse de Pastef.
Al Amin Lo.
Moo yenu jumaa ji boobu. Jël wax takk rajo, dette cachée, dette cachée.
Kon Ousmane mënul ñëw tey ne ma man bi ma doon wax, dama doon wax en tant que leader politique. En tant que leader politique mënu ma wax loolu.
Ah, wax na ko de.
Abdourahmane Diouf ak ñoom Al Amin Lo ñi, ñoom ñoo ko ci dugal. Ñoom ñoo Abdourahmane Diouf bii tey di défendre Diomaye moo doon takk rajo.
C'était un cadre éminemment solennel parce que c'était le gouvernement.
Ah, Al Amin Lo.
Léegi tey ñoom ñaar ñoo dafa mel ne ñoo ko tayle de wala?
Waaw, ma ko waaw, mi ngi noonu waaw.
Réew maa ngi noonu.
Ba mu koy wax, gouvernement bi la woon. Et moom Il disait qu'il de rapport au Cour des comptes.
Aljuma Sow.
Ci lañu sukkandiku.
Oui.
Mu ngoog, Aljuma Sow daal di ñëw ci tendance messianique bu parti bi nga xam ni it amul candidat pour 2029. La fa jaar nag nee na soo moytul mooy inconstitutionnalité bu réforme bu article L29 L30. Coow wax Aljuma Sow li nag lu sew lii.
Waaw.
La muy junj bari na.
Waaw.
Parce que bu leen fàttaliku ne defoon nañu, voté nañ ci assemblée article 2 yoo xam ne day soppi nees wootee ci réewum Sénégal. Te dañ doon wax ne est-ce que président Diomaye yóbbu na mbir yi ca Conseil constitutionnel ngir avis am déet. Ñu bari ña nga naan yóbbu na, ñenn ñi tamit ñu nga naan yóbbul. Ba tey teguñu suñu loxo lu leer naa ñi ne yóbbu na. Mais Aljuma Sow mi nga xam ne jege ñaale dëgg-dëgg président Diomaye la, su ñëwee tey wax nii ne candidat 2029 amuñu ko, ñoom keroog ñu doon def congrès ba, ndax wàllu constitution boo moytul moo nar a tas tasar loolu. Donc lii wax ju xóot la, wax ji benn phrase la, mais phrase bu xóot la, phrase boo xam ne bu jara ba bu jara lañ bët, bu jara lijjanti la, parce que naar bu ndaw bi lu ñuy wax dañ naan lu mu wax ci berkelle bi la ko déggee. Te aljuma nag mooy berkelle bi. Dëgg neexul, aljuma mooy berkelle bi ci temps. Yéen kaay des médias Tribune daal di ñëw ci coowal ASER la. Thierno Alassane Sall jébbal na dossier gendarme ya. Yéen kaay bi daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di révolution bu li nga xam ne moom moo di napp gi. Ñi nga xam ni it ñoom ñoo di kuréel ga ca yëngu, ña ngay wax ne daanaka 20 at a ngi ne ñuy saax-saaxee li am ci géeju réewum Sénégal, duñ ko nangu. Sénégal nag rafetlu bu baax a baax réélection bu Bakar Waly Ndiaye ci Comité des droits de l'homme bu mbootaayu xeet yi. Amidou Anne ñëw na ci génn Ousmane Sonko ni ki démb. Amidou Anne bi nga xam ni it daanaka ndaw APR la, daal di tiire ci Ousmane Sonko, xamle ni inventeur bu dette cachée ba kon la mu doon wax daanaka wóoru ko. Loolee la daal di xëy ni ki tey. Waaye itam ñaar ñi nga xam ni muy fecc xam ne moom moo di mbër mi, retour de parquet la ñu am. Rapport bu exécution budgétaire bu premier trimestre mi ngi souligner ay risques majeurs ci li des ci exercice 2026 bi, maanaam ci wàllu incertitude daanaka la ñu taxawee jëm ci sunu wàllu financement, ci wàllu ko koppar, ci wàllu budget ci nga xam ne moom moo di réewum Sénégal. Ña ngi ko layee ne nag la nga xam nit moom moo di coowal pétrole, waaye itam li nga xam ne mooy tëjug détroit d'Ormuz. Le Quotidien dafa daal di ñëw ci plan de redressement économique. État bi nag parewul daanaka boo tënkee rek la nga xam ne moom la xëyee, ay jeu de mots la tàmm di def. Le Quotidien nee na état bi ci boppam parewul. 57 milliards la ñu récolté ci objectif boo xam ne daanaka 95 ci ay milliards la, parce que 94 milliards toftal 800 millions la ñu soxla woon, mais 57 dong la ñu am. Mobile money, jeu de hasard yi, yéenekaay bi ne taxé nañ leen, mais daanaka ñoom ñoo yàq feemu gouvernement ga, ñoo plombé li nga xam ne moo di stratégie. 3 milliards képp.
Mais nag nee na ñoo yàq nag seen stratégie ci plan de redressement bi. Mais investissement aussi, faral nañ ko di wax, budget ba, maanaam lan compal ci koppar gi investissement, daanaka 3 milliards la. Nee na 1 milliard ak 600 million képp moom moo jëm ci li nga xam ni moom moo di sécurité publique. Yéenekaay bi daal di ci xëyee ni ki tey. Waaye li nga xam ne moom moo di Sud Quotidien dafa daal di xëyee proposition de loi boo xam ni it daanaka ñu ngi koy controversé ci réewum Sénégal.
Lan la ñuy wax investissement 3 milliards? Baal ma, mairie Malika wala état du Sénégal? 3 milliards investissement lépp.
3 milliards nee na ci wàllu investissement. Xam nga fii nag.
Wala Thiaroye Géej.
Non, état du Sénégal lañ la wax de.
Mais démb rek gis naa benn maire buy wët, maire Rufisque Nord je pense. Ñuy wut 25 milliards pour investir foofu.
Wow.
Maire Rufisque Nord. Démb gis naa ko ci benn journal.
3 Milliards.
3 milliards dont 1,6
6 milliards. Donc 1,4 milliard mooy investissement
mooy investissement ci réew mu toll ni Sénégal.
Yàlla.
Moo tax it ñun moom jaral nañu ay xeer, bàyyal nu ko noonu Cambérène. Dañu jëlal ay xeer rek pont ba. Ba tey géej gaa ngay lekk de.
Si.
Maanaam dañoo teg xeer yi pour décorer. Wan ñu ne ñu ngi liggéey. Mais ba tey gisuñu benn xeer boo xam ne teg nañ ko ci suuf liggéey bi.
Te géej bi
Maanaam dinañ la indil matériel mais duñ la liggéeyal. Waaw, Sud Quotidien nee na majorité bi nag mi ngi janoo ak ay fracture am, dérive institutionnelle dëgg moom moo daal di am. Alerte bu professeur Maurice Soudieck Dione ak Doudou Wade ñu daal di koy def ci biir yéenekaay bi. L'Observateur ñëw ci France Sénégal ni ki tey. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di joueurs yi, xam nañ ni ñoom pare nañ. Ay confidence yu Kalidou Koulibaly ci état de forme am gannaaw ay weer yoo xam ne it dañu ko daal di aaye woon lu ni mel. Pape Thiaw nag daal di wax ay plan yoo xam ne am na ko, ay plan secret ngir nag génnee ci tey li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal. Libération yéenekaay ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam nit la ñuy lam-laamee ci Conseil constitutionnel dina àddoom déet ci présidence bu Assemblée nationale ba. Ousmane Sonko nee na conseil moom yàgg na caa àddu, fi mu toll nii wax ja moom moo fi des, ndax daanaka ci yu ni mel waxoon na ci ba noppi. Coowal nag li nga xam ne moom moo di borom ñaari tur yi ak politicien bi ñu ci jàpp sekk. Yéenekaay bi nag nee na moom ak ñan ko jàppandool, mbir mi mi ngi gën di jaxasoo, di gën di mélangé wu, ay nit di gën a feeñ, mais mu lay wan dëgg-dëgg ñaawteef gi fa mu toll ci Sénégal. Yéenekaay bi nee na moom Cheikh styliste, ab styliste la, moom dafa am ab réseau boo xam ne réseau rabatteur la, maanaam ci réseau am day jël yeneen xale yu góor di ko may yeneen xale yu góor, peut-être yenn saa yi sax ñuy fayee konteeg ñoom seen, mais daal en tout cas moom macro kat la moom waa ji. Yéenekaay bi nee na waaw, moom loolu la wax sax Njaga, daf ne ko.
Mannequin.
Daf ne ko.
Moom ma ne
Waaw, nee na day jël oto, day jël photo ay góor taille fine di ko jox, naan ko dinaa la utal ay xale yoo xam ne ay taille fine lañu. Mais yéenekaay bi nee na moom mi nga xam ne mooy bijoutier bi sax dañu ko présenté sekk, mais bijoutier bi gannaaw ba mu paree ci moom ba pare daf ne ko naa la utal à mon tour ay xale yu mool. Góor, waaw, góor, xale góor na nu muy moole jaaxal na ma. Yéenekaay bi nee na ay message yoo xam ni it moom Seck envoyé na ko médecin bi. Yéenekaay bi daal di ne dafa ni médecin bi daanaka ba mu séqee moom ba nuppi, utal ma ñeneen, maanaam utal ma yeneen i xale yu góor, parce que man taluma mbëggeel, maanaam mbëggeel coono la, taluma ay relation sérieuse ndax dafa metti. Moom loolu la ko xamal ni ko relation sérieuse dafa metti. Yéenekaay bi ne ñoom loo bi yépp, maanaam loowu siis bi yépp bi nga xam ne seeni preuve mënuñu ko weddi. Yéenekaay bi nee na ñoom ñëpp tàbbal nañu leen li nga xam ne moom moo di kaso. Ousmane Sonko mi nga xam ne dafay rétropédalé, yéenekaay bi ci la daal di xëyee la mu waxoon barki Dembo Ndiaye ak la mu waxaat. Yéenekaay bi daal di may xamal moom Le Point Actu ne waroon na lool. Walf Quotidien daal di xam ne ni ay aveu daanaka Ousmane Sonko moom la def ci dette cachée bi. Ousmane Sonko daal di it ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di restructuration, parce que ban ko laajee dafa ni ñun enfermé wuñ rek ci benn position, maanaam restructuration bi taxawuñ ci rek ne force moom mooy am. Loolee la daal di xam ne ci dette cachée bi gis ngeen ca lam ca wax, maanaam en tant que chef de parti la doon àddoo. Le Soleil yéen kaay ñëw ci coq bi nga xam ne tey jii boo moytuwul ñun ñëpp ginaar la ñuy daal di reere suñu jonganteeg France. Yéen kaay bi di Laas daal di ñëw ci it suñu gaynde yi naan leen rugir leen ndax taarix moom moo ko laaj. L'Enquête quotidien ñëw ci revanche boo xam ne dem si yàlla ki nga xam ne mooy Moustapha Ba am na ko ci kaw Ousmane Sonko ci dette cachée ba. Yéen kaay bi daal di ne Ousmane Sonko doon wax ab dette odieuse. Moustapha Ba, maanaam li Ousmane Sonko wax Ak li nga xam ne tey dette cachée bi moom lañ koy wax tey di ko layale lépp, Moustapha Ba leeraloon na ko. Yéenekaay bi nee na point par point. Vox Pop daal di ñëw 24 at gannaaw bi nga xam ne def nañ suñu exploit ba ca Séoul, ndax tey suñu gaynde yi dees na mën a dal ci ñaw kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di France, am ca ndam. Les Échos yéenekaay ñëw daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di plan de redressement bi nga xam ni daanaka dafa décevoir bu baax a baax a baax. Ay dons yoo xam ne ñu ngi koy laajte, mais daanaka existé wul. Moo ko yéenekaay bi ñoo yem, ndax 94,8 millions milliards lañu soxla woon, waaye 59 képp lañ ca mujjee am. Yéenekaay bi daal di koy xëyee. Le Témoin yéenekaay nag ñëw ci li nga xam ni moom moo di coowal ASER la. Yéenekaay bi daal di ne kan moo ordonné décaissement bu 37 milliards yi, maanaam coowal ASER ak AEPO ba, kan dëgg-dëgg moom moo taxaw ne nañu daal di génnee li nga xam ni itam moom moo di koppar googee. Li nga xam ne mooy Dakar Times dafa daal di ñëw ci jongante tey Sénégal ak ki nga xam ni moom moo di France. Sénégal tey lay ubbi compétition ci mondial ba, waaye Sénégal aussi tey lay dalal ki nga xam ni moom moo di France ca mondial ba. Ñu jeexalee ak Le Peuple Quotidien ak ki nga xam ni moom moo di condensé bu reniement yu Ousmane Sonko. Waxu démbam waroon na ak waxu tayam ca la am ca France 24. Yéen kaay bi xamle ko, Mamadou Lamine Massaly xamle ni kon nag Ousmane Sonko moo fi taxawoon di xas France 24 ak RFI ak di wax ne daanaka ñooy tilimal ak di saltel Afrique. Tey jii nag ci yooyu les médias la Ousmane Sonko demoon doon àddu. Moom la ñuy daal di jeexale ba suba ak jàmm.
Ba suba.
Yàlla may ñu ndam.
Amiin.
Waaw, ñu supporter à fond.
Merci beaucoup. Waaw, supporter nga à fond tout. Aywa, Pierre Simon, lan moo gën a fës?